Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi ñuy topp ci Touba Saïd TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Borom mi nga xam ne moo am jàmm, moom jàmm, xam jàmm, kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu boole jàmmi àddina ba biir aljanna ci barkeb Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaa yi ak saalixiina yi turan, xaasatan ci barkeb Mawlaana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd radiallahu taala anhu, barkeb xalifaam, mbootam ak sirroom ak sekkeram, barkeb laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi ànd ak yéen ci Touba Saïd TV ak Serigne Modou Diawara, muy nettali lenn ci jikkoy Mawlaana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd radiallahu taala anhu. Serigne Modou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe bi soppee borom Touba Saïd, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay, di jiital ci sunu nuyu ak sunu siyaara xalifa bi Mawlaay Cheikh Seydi Ahmad Dame Diallo ak ay rakkam yëpp. Ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaare itam képp koo xam ne seen numéro mu ngi affiché wu ci groupe bi soppe borom Touba Saïd. Ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, waaye ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan. Di ziyaare bu baax a baax sëñ Teena Ndaw ak sëriñ Amidou Diallo ak Zeyda Soxna Diallo bu baax a baax, ak Seydi Abdou Samad Diallo ak sëriñ Sohaybu Diallo ak sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Diallo. Waaye di siyaare bu baax a baax a baax Muhammadul Basir al Quran, Muhammadul Basirul Quran, basarakallaahu wa nasara bi jaay Seydi Basar sallallahu alayhi wa sallam. Ñooy siyaare ñëpp, ñuy nuyoo di ziyaara mbokk yëpp ak mbokk taalibe yëpp, di ziyaare itam mbokk mu tedd mi nga xam ne mu ngi ñu jël ci suuf di ñu laaj bi maanaa soppe borom Touba Saïd naka la war a mel ak taalibe borom Touba Saïd naka la war a comportement ci colaay ak naka la war a comportement ci waxin ak ci jikko. Mu doon loo xam ne yen bu diis la ci ñun, waaye yen bu woyof la ci ñun. Li tax mu diis nag mooy ki ñuy waxtaanee dafa rëy ci ñun. Li tax mu woyof itam, ñi koy dégg ñoo ma ko gën a xam, ba lu ma wax ci moom rekk xam nañ ci lu ko raw, moo tax itam mu oyof. Ba tax na li Sëriñ Modou Mbacke Diallo wax moom moo jàngale taalibeem nu mu war a mel. Bi ko journaliste bi laajee ne ko am na groupe yu may gis ci Gàmbi ñuy def ay daayira di wane na ñooñ say taalibe, ndax yaa leen ci jox ndigal am déet? Mu ne leen waaw, képp ku fa nekk rek, képp ku jub rek sama taalibe nga. Kon taalibe Sëriñ Modou Mbacke Diallo ni mu war a mel ci comportement, ni mu war a mel ci jikko, loolu sëriñ bi jàngale woon na ko. Sëriñ nag dina am roq ak rato, roq ak rato, ñaar yi sëriñ du ko ñàkk, ñaar yi sëriñ du ko ñàkk.
Xam naa waxtaan bi du mën a gudd, waaye itam ñemuñu ko gàntal ndax waaye bu yàggee ndax dañoo nekk ci voyage moo tax, dañoo nekk ci voyage moo tax. Ba tax na Mawlaay Cheikh Mamadou Mbacke Diallo kon soppeem nu mu war a mel ak taalibeem nu mu war a comportement ci jikko ak ci colaay. Ba ki nga xam ne wax na ma lool, laaj na ma ko sax, mu ne dafa mel ni léegi diina dafa mel ni ku gàddu sajaada di waaxu yaa ngi ci diina, wala diina léegi nit ñi dañ ko def ci kurus wala ci mbaxana wala ci yére. Bu ñuy xoolee ci colaay ni nit ñi defee ne colaay mooy diina, xool ko ci Sëriñ Mouhamadou Mbacke Diallo borom karambasi, borom karambasu taq baasi si, borom karambaak wiise bi, nga xam ne karambasa moom la daan sol ak mbatal paaka la muy takk sa wet ga ndeysaan. Mawlaay Cheikh Mamadou Mbacke Diallo kenn du moom. Foofu si lañ mën a jàngee ne diina nekkul ci yére, ndax doonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne set ci imaan la bokk. Nit dana sol yére yi rafet fekk na setut, bi maanaa digganteem ak nit ñi setut, digganteem ak boromam setut, waxuma la nag jëmm ji ci boppam di laab. Kon yére mën naa set fekk xol setut, te xol bu setut jëmm du set. Kon Sëñ Modou Mbacke Diallo jàngal nañu ci colaay ne diina nekkul ci ay yére, ndax mos na wax ci benn waxam mu ne sama yére bi xoyof na, sama mbubb mi xoyof na, waaye su ma wàccoon Màkka bëccëg balaa ngoon di jot ni ñëpp topp ma. Lu tax dafa niiru woon ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci jikko ak ci pas-pas ak ci lépp. Beneen ba mu ne ndax diina nit ñi léegi dañ ko def ci kurus, ku gàddu kurus gu gudd rek ñu jàpp ne kooku mooy diina ci moom la nekk. Diina nekkul ci kurus gu gudd. Sëñ Modou Mbacke Diallo kurus ak tàndarma la daan yor wala kurus ak saytoon. Kurus ak saytoon gi mujj ci loxoom amutoon farlu, daanut am farlu. Yóbbu kurus ci naskat ne ko nasal ma, yaa Adja Fatou Gueye, maa Adja Fatou Gueye ndeysaan, meer bu ñaaw boobu sa kër gi moo doon naskata kurus bi, moo daan modifier kar farlu yi ndeysaan. Kon su ko defee ñun nag ñooy gàddu kurusu Berlin goo xam ne mën na maa yeew yeew sama ñetti morom nga gàddu. Ki nga gis muy téye kurus, xacc kurus, di xacc farlu, di xacc di teg, kooku yegg na, waaye maqaama ma sëriñ bi yeggoon yeggul fa. Kooku sëñ Modou Mbacke Diallo kéemaanu Yàlla la woon. Kon diina li ma la mën a wax mooy kon nekkul ci kurus gi. Mu laajaan man na ma kurus ndax diina dafa mel ni léegi dañ kuñ gis nga gàddu sa jaada dafa mel ni yaa ngi ci diina ji, yow lañ wax ne yaa gëm Yàlla, toog ci sajaada bu rafet, ku toogul ci sajaada bu rafet nekkul ci diina. Sëriñ Modou Mbacke Diallo boo demaan sa buntu étage ba ci tàntam boobu radiyallahu anhu, basan bu wow kongu moom la fa daan teg. Yéen ñëpp xam ngeen li may wax. Su daan dem ci àll bi, su demee ci suuf lay gappariku.
Soo toogaan ba xaaju guddi heure bii nga génn gis ko ci beeñ bi, mu toog ci beeñ bi du lal dara. Waa kon taalibe Sëriñ Modou Mbacke Diallo nan la war a mel? May dalee ci sama bopp. Kon su ko defee taalibeem bu waxee rek war nañu mën a xam ne kii taalibe Sëriñ Modou Mbacke Diallo la. Taalibe Sëriñ Modou bu defee war nañoo xam ne kii taalibe Sëriñ Modou Mbacke la. Taalibe Sëriñ Modou bu doxee solu war nañoo xam ne kii taalibeem la ak soppeem itam noonu. Tey maa ngi nekk ci benn voyage, dama sori. Am na ku may waxtaana tey mu may wan benn sëriñ, mu am yenn wax yi muy wax. Ma ne ko Sëriñ Modou Mbacke Diallo moo doon wax ne nit ñi fa ñëw wax ne sëriñ si léegi, sëriñ si léegi, sëriñ si léegi, waaye sëriñ sa fi nekkoon moo fi nekk ker buñ fi jógee àdduna ak asamaan ak suuf këppee. Ma ne ko te Sëriñ Modou bu fekkee ne xar baax la walla xotti baax walla Yàlla tàggat loxoon ko doomu aadama yi ba mu mënoon leen a liggéeyloo, loolu defoon na Yàlla defaloon na ko. Ma ne ko ndax mos naa am liggéeyu mbàccam gerte, mbàccam gerte Baye Alaaji Yunus a dem sa Njaakunda. Moom Baye Alaaji Yunus moo santaane liggéey ay taalibeem, nit ñi liggéey liggéey ba sëriñ bi yebaloon yeble woon gaa yi dem liggéey ba xaajut. Bi gaa yi demee liggéey ba xaajut, bi gaa yi ñëwee ñu nettali ñu ne liggéey ba xaajut, ci la sëriñ bi yónnee ci dëkk yi leen wër, ñi takk seret wëri ko ne Sëriñ Modou Mbacke Diallo mu ne bu subaa ñu di dem mottali ji liggéey Alaaji Yunus bi. Sëriñ bi moo jël ceeb, jël gàtt, diwlin ak lañ ci war a toggee yëpp yóbbu ko Njaakunda, fa lañ ko toggee. Keroog nit ñi bari nañ bari goo xam ne ba ñu jéeree ba ñu bàccee ba mbàcc ma jeex, ba ñu jéeree bay roñ gerte ga, keroog ba nit ñi da xenu gerte ga da yóbbu seret yi manqué, sëriñ bi dafa wax ne ku yenu saako gerte yóbbu Njaakunda mooy sa njégim siraat. Keroog man mi suñu ñuy sonn xenu saako gerte si laa bokk yóbbu ko Njaakunda. Sa nete ga, sa dimb ya, fu tool ma Alaaji Yunus sa nekkoon, nit ñi da xenu saako yi dikki dikki ji mel ni jàmm. Keroog nit ñi nu ñu bëree, waaye ba ñu indee añ yi ba teg añ yi ba nit ñi war a añ, bu ñu xoolee bool yi lu man ñeenti booli xaw ma juróom booli ceeb moom lañ teg. Nit ñaa ngi mel ni màggal gu tas. Ku ñëw boo xoolee booli ceeb yi da ngay découragé wu ne lii bu ko ni bu seen nit ñi de sukk rek mu jeex. Waaye Sëriñ Modou Mbacke Diallo borom karama si allahu akbar, bàyyi xalifa daam, bàyyi Sëriñ Seex, wallaay ndeysaan, wallaay bi gaa yi jëlee boole yi séddale ci palaat yi, séddale ci palaat yi bañ pare, ba sëriñ bi jël la moo jël ñaanam googu la noonu la tëfle ko sa potam ndax ndox ba wis. Billaay wallaay tàllaay, nit ñi dañoo lekk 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 ba kenn ku nekk fi nga tëdd mënuloo jàllar bi ko sax, te boole xaajut, ceeb bi xaajut. Kon Sëriñ Modou lépp lépp daf ko nanguloon, ñëpp ko nanguloon, ñëpp ko nanguloon.
Ñépp a ko nangu lool, ndax loolu rekk dafa doy. Lan nag moo ko mayoon loolu? Mooy dëggu. Lan moo ko mayoon loolu? Xam fu moo teg tànkam. Lan moo ko mayoon loolu? Mooy nit mënu koon a jaay ci dara. Toujours ma koy wax samay nit, ma ne leen sëñ Modou Mbacke Diallo kum yar nga bàyyi ko fa, soo nitewul dof ngay nekk. Sëñ Modou Mbacke Diallo kum yar nga bàyyee koo fa, soo nitewul dof ngay nekk. Waaw, ndax nit mos yàgg na ñëw, jëm nañ ko dugal ci lu ne. Jamono Ablaye Wade gars yi mos nañ ñëw nee ko dañuy leble ay tracteur, dañuy def nii, dañuy def nee, def nii, def nii, déglu ko ba mu wax ba pare, ku wax ba pare ba ne ah, mu ne ah, mu ne leen Yàlla baax na. Gars yi noonu la ñu demaatee. Te année boobu bëri na kilifa yi bëree bëri bëri ci année boobu ci la leen nguur gi paralysé loo, ndax dañ leen tegoon ay diil, dugal leen ci lu ñu mënul ba ñu rëq seen digg. Kon taalibe Serigne Modou Mbacke Diallo day am comportement. Nañ xool ma dalee ci sama bopp, ndax lu sëñ bi daan bañ ñu ngi koo bañ ak léegi am ndéet. Kenn ku nekk ñun ñëpp taalibe lañ. Waaw, nañ dalee ci suñ bopp. Man ci sama bopp lay dalee. Serigne Modou Mbacke Diallo ku mosaana ñëw nuyu si ko, ngay jàmbur bu bayee ko sa xàll ba takk ab lam, soo ko joxee loxo bi buy jàmmlante mu ngee tekki lam bi. Waaye yow taalibe Serigne Modou Mbacke nga takk lam, foo ko teg? Ne man taalibeem laa, man soppeem laa. Te nag topp nitu Yàlla du dara, xool ay jikkoom rek di ko roy, loolu rek mooy topp nitu Yàlla. Waaye buñ ne Serigne Modou nga ne xëlës, buñ ne Serigne Modou nga ne eskay, te la Serigne Modou nekkee woon dara defoo ko si, la Serigne Modou doon bañ baxoo si dara. Yow yaa riir jëm si Serigne Modou Mbacke, waaye Serigne Modou ab roqam la yor, soo koy jege mu la koy buus na la dëppal bokkoo ci. Waaw, léegi soppe Serigne Modou Mbacke takk lam, wala taalibe Serigne Modou Mbacke takk lam. Mbokk yi, nanu bàyyi waat xel suñu bopp. Nit ku bàyyeeku sa àll ba daan dikk, sooy ñëw nuyu ci sëriñ bi, taalibe yi ñooy taxaw fale, boo solee kaam ñooy ne hey, dencal sa kaam bi wala tekki sa lam bi. Léegi boo ne man taalibe Serigne Modou Mbacke laa, sol kaam, ndax dama koy gis ñu baree bari. Léegi-léeg nga gis koo xam ne def statut, wala léegi-léeg nga gis nit koo xam ne nga dajeek moom, wala léegi-léeg nga gis koo xam ne mu ne nii, te soo waxee mu ne la wan la ne la maa la gën a gëm Serigne Modou Mbacke. Ba pare nga sol kap ak ni ko sëriñ bi bañee woon, donte man ci sama bopp sax lay dalee man. Kon yow loo royee Sëriñ Modou, loo toppee Sëriñ Modou? Beneen ba, ku mosaan ñëw nuyu ci sëriñ bi, nga watu booba jamono boobu sullu lañ ko daa wax, sullu ñi naan xawma lan si, nga ñëw watu xaaj sa kawar gi def ni sëriñ bi bu ñëwee dalay jox lañ set foo nit jox ko rusuwaal mu toog fale mu war la nen bu set wecc, nga doog a ñëw nuyuwante moom. Léegi taalibe Sëriñ Modou Mbacke watu déggaraate, soppe Sëriñ Modou Mbacke watu déggaraate. Waaye kon yow sopp gi ak taalibe gi foo ko teg? Ma ne kon dañoo war a bàyyiwaat suñu bopp xel, dañoo war a bàyyiwaat xel bu baax a baax suñu bopp. Sëriñ bi boo ñëwaan ngay jigéen ñëw di ko nuyu, nga yor mees buy jàmmalante mu rocc paaka bi jox la ko. Loolu gis nañ ko fi gàmmu ba tey, Kazu Rajab ba tey, gàmmu jot nga ñëw di nuyu sëriñ bi, nga dégg jigéen guñ ne dafa mees woon, sëñ bi génne paaka bi ñu dagg mees yi.
Wala nga xeeg ci imaay, sëriñ bi jox la paaka ñu xoos, nga xoos imaay. Loolu xam na fi gàmmu ba tey. Ceen gi sëriñ bi ne la tekkil ceen gi. Takk lam ñëw doon koo xam ne taalibe feneen nga ñëw sëriñ bi ne la tekkil lam bi, nga ne lam bi garab la, sëñ bi ne la boo buggee sa aajo fajo tekkil lam bi, nga tekki lam. Waaye ñun suñ jamono bii doy na waar, doy na waar, doy na waar. Léegi nga nekk yi dem ne man taalibe Sëriñ Moodu laa, wala ci Sëriñ Moodu Mbàkke laa bokk, waaye rus ngaa taxaw wane ne man Touba Saint mooy sama wasila, Sëñ Moodu Mbàkke mooy sama sëriñ, wala nga rus a wane ne man Touba Saint laa dëkk, wala nga taxaw ci bërëb rus a jëmmal ne man Touba Saint laay jëmmal. Nañu bañ a naxante ci sunu bopp, nañ topp Sëñ Moodu Mbàkke jëmmal ko, nañu ko kennal, xam ne moom lañu am, lam ñu bàyyee woon nañu ci nekk, Alxuraan ak sunna. Sëriñ Moodu Mbàkke ci lii la jàppoon ba xëy ne fes. Kon su ko defee nag nañu war a doxee ak nañu war a jëfee, sëriñ bi jàngale nañu ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmil axir. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm bis pénc, jox naa leen rasulullahi muy seen royukaay bu rafet. Ku roy rasulullahi danga am jikko ju rafet. Mooy sunu photo boo xam ne bu ñu ko xoolee gis ci moom rasulullahi, nañu roy na mu nekkee woon. Xoolal sëñ bi, xoolal sëñ bi, xoolal sëñ bi ndeysaan, xoolal sëñ bi photo bii nit ñi di def statut, photo bii ndeysaan macha allah, waaw ni mu rafetee. Mais des na ci kanam tuuti ku ci am photo original bi soo yebee nga téye ko. Xam nga lu tax? Léegi photo senab yi, photo senab yi, photo senab, photo senab yi, photo senab yi moo commencé changé couleur photo yi. Te ñu ngi dem ci kanam tuuti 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 photo Sëriñ Modou Mbacke original bi dana raar, dana réer. Photo senab bi moo commencé changé photo yi. Su ko defee moo tax ku ci am photo sëñ bi original soo yeboo nga garde koo, garde koo, garde garde. Waaw, moo tax lu baree baree bare bare ndeysaan, ñu ngi bëgg a nax suñu bopp, ñu ngi bëgg a sànk suñu bopp. Waaw, ñu ngi bëgg a nax suñu bopp, ñu ngi bëgg a sànk suñu bopp. Damay toog maa ngi koy waxtaan ak menn mbokk ci mbokk taalibe yi, ma ne ko li ma gën a jaaxal ci jamono bii ñu tollu tembe tembe tembe, léegi ñëpp dañoo bëgg nekk seen sëriñu bopp, ñëpp dañoo bëgg a nekk seen sëriñ. Nañ ko wax rek te dee, waaye ñëpp dañoo bëgg a nekk sëriñ. Fu mu toll nii kenn ku nekk foo toog yaa ngi tel tel naan ba ma sëñ bi waxee nàngam, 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 ba ma sëñ bi waxee nàngam. Ku ne man dama waaru wallaay, ba ma sëñ bi waxee nàngam, ñii naan sëñ bi moom laa gént ci guddi mu wax ma, ñii laa gént ñu sëñ bi naan ñi moom laa gis gént guddi ci guddi moom laa gis, ba ma gisee ma ne attention, ay sama góor gi ku ko wax loolu waxu. Dañu bàyyiwaat sunu xel sunu bopp. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Man nag xam naa ne nekkuma sax ci la ma war a nekk, waaye donte jubuma sax, bul xool sama njubadi gi, déglu li may wax. Classe Alaaji Géey gi tey buñ déggee sama message bi nga dégg ñu ne moo gën a soof nañu dimbale.
Waaye bul xool man sama soof gi, déglul ki may waxtaane mooy kan. Déglul ki may waxtaane mooy kan. Sëñ Modou Mbacke lii rek lañ ko xamee woon. Bëgg liggéey, bëgg jaamu Yàlla. Foo jàngaan ci kanamam alquran mu soppeeku. Ñun xam nañ ci dara. Waaw, daan toog àllarba wala alxames, sëñ bi xoo ñu dugal ñu ci ruqam ba ne kaay leen jàng 40 Yaasin. Wala àllarba alxames bu ñu jàngee ba wàcc liggéey ba wàcc mu ne kaay leen dem jàngi kaamil. Daaru Salaam nekk nañ fa ba tey di jàng kaamil. Wala ñu jox la kurus na la demal defi nangam ak nangam. Waaye léegi nag, léegi nag, léegi nag, léegi nag ba léegi. Léegi nag si luñ nekk. Léegi nag kenn ku nekk bëgg nekk sa sëriñam bopp. Waxoon naa ko Cheikh Diallo ca Kër Baakaar sa gàmmuwaat ga. Nee ko xam na jamono metti woon na. Waaw, waaye tey jii neex na. Xam na ci benn ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo ñu daan fekk Touba Saint ci waa Kër Bakar, xam ne ñu baax la. Waaye ngay dema dema dem ba gis ñoo xam ne tey jii dañuy taxaw bëgg a wane wane woo xam ne exploité pour bëgg a buux ñooñu wane ne man maay lii wala maay laa wala maay lii. Waaw, kon nañu xam ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñu wëllërey sëriñ, ñi def leen wëllëre jàppanteeg ñoom. Ña xamoon sëñ bi démb ñu gëstu leen ndax ñu xam sëriñ bi. Ñu xool ne sëñ bi daan doxee ñu koy doxee, ne sëñ bi daan waxee ñu koy waxee. Taalibe Sëriñ Modou Mbacke Diallo Touba Saint la war a sagoo. Lii mooy dëgg. Sëñ Modou Mbacke Diallo Touba Saint la war a sagoo. Taalibe Sëriñ Modou Mbacke Diallo Touba Saint la war a sagoo, moom la war a ndamoo. Doomi sëñ Modou Mbacke Diallo Touba Saint la war a sagoo, moom la war a ndamoo. Waaw, taalibe sëñ bi laa dem sagoo ji feneen fu dul foofu, dangay nax sa bopp. Jamono bi may dem Joal mos naa ko wax Alaaji Touré, boobu sama jamono métti na. Ma ne ko Alaaji, mu ne ma ne ko man de sama mbir de bu nekk Touba Saint, mu ne ma ne ko dana ma jaaxal. Mu ne ma ne ko ndax mënatumaa gëm feneen ba teg ko ci kaw Touba Saint. Ma ne ko ndax sama lépp Touba Saint laa ko def. Nit mënoo maa wax karaama ci sëriñ ba karaama boobu mu yéem ma ba bu ma xoolee ci sëñ Modou Mbacke Diallo duma ko gis. Li laa ko wax. Mu ne ma ay sëñ Modou dina baax. Ma ne ko ah, mu ne ma dina baax. Su ko defee nañu da bàyyi xel loolu, macha Allah, wax dëgg Yàlla vocal yi bari na, ñoo ngi jéggalu wax ji sax fasaawut. Baat buñ ci wax muy baat bu ñagas, ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Kii ndongo su ndongo lu xeebu la, waaye ki ma jël ci suuf laaj ma, wax dëgg Yàlla moo ma laal. Te sëñ Modou wax dëgg Yàlla kuñ ci ne waxal, kuñ ci waxloo waxoo, ah faa xaw a niru leneen, xaw a niru leneen ndeysaan. Ñiy bég lool di kontaane lool, di jéggalu itam njabootu sëriñ bi, di jéggalu itam mbokki taalibe yi, di jéggalu ñëpp. Waaw, di jéggalu ñëpp. Sëriñ Ndeena Ndaw ndeysaan ñu ngi lay ziar baax ndeysaan, moom soppee sëriñ bi la. Boo ne sëñ Mor Mbàkke rek Ndeena daal macha Allah, ak sëriñ Habibou Touré ndeysaan ñu ngi gis seen statut yi ak seen remercier bi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax. Di ziar baax sëriñ Hamidou Diallo macha Allah, comme na mu ko waxee rek ni ko Baye Laay Babacar Touré waxee. Sirif Diba mi doon xaccoo réew mi Gàmbi waxoon na bu génnee, bu gañee réew mi dana génnee Alaaji Sëriñ Daaru Ridwaan delloo ji ko Medina Salaam, jumaahi Daaru Ridwaan dana nekk wëttookaay golo. Déggal la Sirif Diba waxoon.
Nee na moom Baye Laay Babacar Touré moo wax loolu. Mu ne bañ ko déggee ci Sirif Diba, ñu ne gaay yi di ko jokkalante ba ñu ne Sirif Diba mu ne bu gañee Gàmbi dana delloo ji ma Alxaaji Sëriñ Xuli Touré Midina Salaam, Daaru Ridwaan, jumaa ji dana nekk wotookaay golo. Mu ne Sëriñ Modou Mbacke Diallo dem Yili Yaasa. Yili Yaasa moom ci suñ côté la. Booba am na benn député bu fa nekkoon. Bi sëñ Modou Mbacke dajeeg waaja, député bi di wax naan Sirif Diba, Sirif Diba, sëñ Modou Mbacke ne ko: "Hey, kólle noonu la nga da wax bañ maa xamal ne du moom Gàmbi, bañ maa wax ne du moom Gàmbi ak léegi ëpp na 7 at. Waaye kooku lan la waay? Ñun xam nañ liñ ndamoo waay, xam nañ kuñ ndamoo, xam nañ kuñ sagoo, xam nañ luñ tiitaroo." La sëñ Modou Mbacke waxoon nag moo ñee bëgg a dal xam dugub di ñee borom cere, xamuñ lu ñu am. Wallaay ndeysaan. Ndax bi nga xamee dugub xëritang si, sànqalang si, coxorang coxang si, su la neexee togg laax, bu la neexee ñeleng, ngay ñee borom cere, danga xamul li nga yor. Mbokk yi, ndegam ña nekkoon ca walandoowa ñooy daanu ji sa teen ba, kon ña nekkoon sa pindi teen ba waxi noppi. Ndegam nag ña nekkoon sa àll ba nag ñooy daw di ñëwale sëriñ bi, kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci buntu kër gi waxi noppi. Nañu jëmmalaat Sëriñ Mor Mbàkke kenn laat ko. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, lépp lu ci ñagas ñu ngi koy tuub, di ko tuub lu mel ni mbokki taalibe bi bay baabu kiin masha Allah, di ko tuub lu mel ni ñoom Pape Touré, ñoom Ahmed Sall, ñoom Serigne Katim Sall, ñoom Alhaji Sall. Wax dëgg Yàlla di ziyaar bu baax Serigne Cheikh Tidiane Diallo, di yëglu ci kàddu yi Serigne Hamidou Diallo, macha Allah, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di jégalu ci kàddu yi Serigne Sohaibou Diallo, sama soppi, sama wëllëre, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, di jégalu atam ci kàddu yi, di jéggale Seyda yi, Seyda Soxna Diallo, Seyda Safiyatu, képp koo xam ne yaa ngi sa numéro mu ngi affiché wu ci groupe bi soppee borom Touba Sénégal, maa ngi lay ziyaar bu baax, di jéggalu ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla di xam ne du dara waaye xër la rek, du sax xam-xam waaye xër la. Lépp lu ci jub rek, lépp lu ci dëng rek, ñu ngi leen koy tuubal te Yàlla tax. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.